Bi biñ koy voté, ñoom bu ñu voté woon abstention lañ koy wax, xaw ma ni ñoom seen yoon nekku ci, daal di dem wéeru tëdd seen kër, naa ko nangu. Mais dañu ñëw débat ci ne d'accorduñ ci, ànduñu ci. Ndax du lu baax te buñ ko voté nee nañ dinañ ko attaqué. Abdou Mbow wax ko, ñoom Aïssata wax ko. Su ñu demee nag viré 99 degré, ah loolu nag dina jaaxal sénégalais yu bari nag. Waaye ñun comme koy gëstukat lañ, xam nañ ni kilifa gi moo leen ko sant. Moo tax ñu def ko. Léegi nag Sénégal li ma xam mooy 46% dañuy jël seeni carte votel kenn, kenn toog Dubaï wala toog Paris wala toog fële yorub téléphone am. 46% yi loolu leen naqari, mu taxaw wax juróom-ñetti nitam wala fukki nitam ne leen yéen a ko war a faj, waaye bu leen ko faj.
Comme kan?
Comme Macky Sall, moom moo leen ko sant.
Mais yow foo teg ni Macky Sall moo leen ko sant?
Non, bàyyil ba dama ne damay wax teg fii, bu ko keneen weddee lundi ma ñëw.
Ah mais man damay bëgg nag balaa nii di ko weddi nga wax ma ni ma fii laa ko teg.
Non, dama la wax man kay nee naa la. Kenn weddee ci ñoom lundi woo ma, Macky Sall leen ko sant.
Mais lu tax moo
Te yow ci sa xel mu si yow en tant que journaliste rek. Xam nga Aïssata, xam nga ko. Yàgg nga ko seetaan. Yàgg nga ko gis muy politique. Kañ nga mas a gis mu déterminé wu ci dara ne dinaa ko def, nga xëy defu ko? Kenn donc ko mën APR, Macky Sall la. Keneen mënu ko.
Mais c'est-à-dire n'oublions pas que
Boo ko tegee foofu rek soxlawul sax wari preuve.
Mais ñoom tamit n'oublions pas que c'est des politiques. Lu ñu mel tamit.
Nangu naa.
Mënuñu leen reprocher que souvent dañuy def ay calcul politique.
Man nangu naa nga calcul politique, mais bu ko calculer ci loi yi quand même ak règlement yi réew mi. Man bañu ma ko calcul politique, d'accord naa.
Mais Nguer jàppoon tam nattukaay la woon ci ñoom ñu delloo bal bi ci camp président Diomaye pour xool lan mooy nekk réaction am, pour ñu gën a am firnde ndax dëggantaan li ñuy wax ni seen diggante ñoom ñaar am na waa am déet, comme pour dire mbéju kanam borom a koy fajal boppam.
Ñoom bu fekkee xam mënuñoo, ñoom bu fekkee seen ni ñu yàgg ci politique mënuñoo xam ñaar ñi seen diggante. Léegi ba ci suñu loi réew mi la ñuy jël loi boo xam ne ñoom ñoo ne lii tooxi doon na la, ci lañ war a natte jubóog ñaar ñi wala xuloo ñaar ñi. Penda kon ñii jëruñoo jox réew mi. Bu dee yow pour nga natt ne ñaar ñi jubóowuñ daal, faaw ñu jël li gën a rëy ci réew mooy constitution bi di ko jalgati, nga toog di leen seetaan pour xam ndax jubóowu ñoom déet. Léegi dañuy jalgati constitution bi nga doog koo xam. Penda, lii lu dangereux la nag. Lii bu dee nii la, nii lañ ko xalaatee ñoom, Allah non, Sénégal perte na quoi.
Man dama jàpp ni
Te pourtant nit ñi ak ñoo am ci ñoom yaakaar, parce que xam nga dañ fee nekkoon daal di dem, nit ñi di réccu naan dañoo war a ñëwaat. Léegi ñoom ñu maanaam am nañ benn atu boo xam ne Pastef amu ko. Gis nga APR dañoo am atu boo xam ne mboolem ñi ñu bokk langue politique kenn amu ko. Mooy lan? Dañ naan ay la fi nekkoon bu ñëwaatoon. Kon xam nga as am na ñuy xalaat sax mu ñëwaat, ñu koy xalaat, xalaat boobu rek faveur la. Ñooñu nga war a fexe ba seen xol yi bu mu tàng. Mais suñ la gisee ngay def comme ñii fi ne ñuy jouer benn loi yor fii, nga naan non damay jouer, ngay jaar nii, bu yàggee sama classe yi dañ naan ah ñii de ila lay faal.
Mais Nguer temps sa position ñenn ñi xàmmewuñ ko de.
Te man Man damaa faale.
Temps yaa ngi tiré ci waa APR te am na sax ñu jàppoon ci benn moment que ni yow sa dugg APR moom daanaka benn tànk la ci def bi nga gisante.
Yow ku na xam man Macky Sall man maa ko bëgg. Loolu du problème. Affaire man sama yoon newul ci APR. Man Macky Sall man maa ko bëgg. Te moom bu ma seetaanee dina xam ne ngeer ma toogaloon ku sañ a laaj la, ku sañ a wax xalaatam la, ndax lépp lu ma yóbbaale woon sama xol laaj naa ko ko. Kon loolu du problème. Man jàpp naa ne sax loolu moom bu seetaanee lii daf may gën a naaw, parce que day xam ne kii ba tey fa mu ne woon la nekk. Dama ne Sénégal ba jël position gën a naqari laa jëloon position, ba jëlee position gën a metti woon laa jëloon position. Xale bu jigéen bi set bi ñëpp doon daw, kenn daawul nangoo affiché ak moom, man maa ko jëloon ne leen sama xarit la kii, dama koy teg sama ginnaaw boot ko ba kenn laal ko.
Xoolal tuuti moom.
Man sénégalais yi bu leen neexoon jaar nii, xoolal yéen ñëpp ngeen jaar nii, ma gis bu ma gisul sama bopp foofu fii laa jëm. Man sama yoon newu ci, parce que man lépp lu may def rek yàlla laa koy seedeel. Waaye dama ne képp koo xam ne si maa ngi lay jàppale, boo jàddee yoon ma wax la ko. Mais lii moom penda lii excuse la laaj, mais amul ay lay, amul kenn maanaam fii amul kenn koy lay.
Am na ñu ne actuellement da ngay tirer si ñoom parce que da ngay waaj a dem coalition Diomaye.
Kon du ma leen wax ne Diomaye ak Sonko yam nañ leen fexe ñu jóge ci réew mi. Dama lay wax loolu de. Kon dama naan Diomaye ak Sonko photocopie confort nañ jóge ci réew mi. Mënoon naa ñëw kon ne Diomaye président nangam di leen commencé wanga wangalal.
Abou Diallo de fii nga toog nii la toog, mu ne Khalifa Sall ci congrès bi kàddu yu mu yëkkati ni Sonko ak Diomaye dara amul seen diggante, coup de théâtre la. Mu ne lu ni mel.
Khalifa daf leen tendre piège, mu ne et que lu ni mel promulgation wu coppite yi indi ci L29 L30 bi moom moo koy firndeel, parce que nee na bu Diomaye promulgué li nga xamante ni moom moo di loi bi, kon dafay flagrant que ni ñoom ñaar seen diggante dara nekku ci. Est-ce que yow da ngay partager cet avis?
Man bugguma politiciens yi sax di wax loolu. Man Khalifa moo ko jege woon, dama naan ko yow Diomaye ak Sonko jubóo nañ, xuloo nañ, yooyu bu leen ci dugg. Dama bëgg c'est politiciens yi gis nga bu ñu bëggee jëlee fii ñoom Sonko, xam nga nañu ba mu benn vision la ñu am bi ma am.
Ban nga am yow?
Sonko ak Diomaye benn lañ. Plus que ñuy gën a yàgg ci réew mi, plus que réew mi gën a dugg ci guuta. Lii mooy wax ji. Suñu jaaroon fee Sonko wala Diomaye jàpp Sonko dugal ci kaso bi, wala Sonko téye jo lu mënoon di xew mooy bu fi jógee jotee ñoom ñëpp nañ dem. Wala déggoo ma fi ma waxee bokk?
Dégg naa la kay.
Voilà, lu mënoon di am mooy nañ fi jóge.
Mais loolu choix la bu
Dafa am benn terme bu ma daan wax fii.
Askan bi ñoom ñoo moom.
Waa léegi man xam nga man waxuma askan, man dama sama xalaat laa wax, sama gis-gis bi ma am. Te bu doon maay dogal wala suñu borom ne ma ñaanal dina nangu, dama naan Sonko ak Jomaay nañ dem. Léegi nag keneen kuy ñëw boobaa nag di nga fi fekk askan bu mature nag, danga ñu defal li ñu bëgg xanaa. Mais Sonko ak Jomaay ni ñu leen fale dafa yomb. Sonko dañ koy ketal, di ko kiyal, di ko yalwaanal, di ko jox, di ko xeexal, di rayante ndax moom yaakaar ne bu ñëwee ci au pouvoir lépp neex. Sonko ni mu ñëwee yomb ak Jomaay dañoo ñëw ñëwin bu yomb, dajale leen, defal leen lépp, cotiser leen, pare leen, indi leen ba teg leen, ñu ñëw di fooye réew mi.
Mais cette loi lan la mun a gàllankoor Diomaye sur le plan politique ak fu mu dëgmal ak ay ambition?
Lan si?
Loi bi nga xamante ni mun na permettre Sonko bokkam ci joŋante yi.
Non, problème du problème bu bokk. Problème bi dafa am ñu ne loi bi baaxul. Problème bi du bokk, affaire yi bokk, askan bi ku leen neex ñu fal la.
Mais ñoom waa Pastef ñoom dafa mel ni bokk bi moo leen ci soxal de.
Xam nga ñoom Pastef dañoo gëmul yàlla. Xam nga lu tax? Dañ ne woon Sonko 2019 mu raté, ñu ne Sonko 2024 mu luppe. Lan lañ waxaat? Sonko 2029.
Waaw.
Yaa samee 203. Xam nga 2029 bu ñu fa àggatee lu ñuy waxate? Sonko 2034. Dañuy sonal seen bopp rek. Bu yàlla nanguwul nanguwul, bu yàlla nangoo nangu na. Daanaka dañuy dem bay, maanaam dañuy dem bay gémmiñu seen bopp.
Yàlla mën na nangu 2029.
Mën na bañit.
Waaye mën na nangu.
Waaw, mën na bañit. Moo tax ma ne la doogo ma la dañu commencé woon Sonko 2019, waaye Sonko 2024, 2024 kay kenn mënul tere Sonko jël réew mi. Bi ñu egsee 2024, au moins sax am nañ kenn ku bokk ci ñoom ku jël réew mi. Ñu waroon a taxawaat, jàngat, xoolaat mbiru suñu borom, mais déedéet, dañuy jéem a fakkasal ki jiitu pour indi seen nit. Ah, léegi nag yoon baa ngoog.
Mais da nga jàpp ne War nañ ci war a mun a am avis conseil constitutionnel bu ñu demee bay waxu falsification.
Yàlla moom gëmul nelawul. Non, bañ gis bañ nee baatu falsification rek la Diomaye waroon a saisir conseil constitutionnel, laaj ko ba xam.
Ak bi mu ne tamit ñaari proposition lañ ko dégg.
Waaw.
Aba kii El Malick Ndiaye.
Benn yow léegi nga fekk si moo tax man ne Diomaye ak Sonko Diomaye ak Sonko.
matériel la. Mais El Malick nee na loolu erreur matériel la.
Man El matt mu tooy du ma wax ay waxam.
et que loolu fépp lay
Dama ne Diomaye ak Sonko moom, sénégalais bu bëgg Sénégal na nga fexe ñu jóge fi.
Mais lu ni mel, est-ce que dina yombati ngeer, sachant que ni Pastef takku nañ ba dëgër ngir investir Ousmane Sonko? Démb gis nga randonnée pédestre bi nga xamante ni am na, Ousmane Sonko teew na fa. Dinañ ñëw ci pëcc bi fa am. Mais d'abord boo xoolee démb ci en terme de mobilisation, Pastef dem li ñu mobiliser, cadre yëpp génn, Abass Fall organisé li nga xamante ni moom moo di bile randonnée, donte ni def ko ci bannière mairie bi bu Dakar, parce que gis na seen casquette yi yëpp Pastef moo ci nekk, comme pour dire que ni ñoom fu mu ne takku nañ ba dëgër di waaj 2029.
Coowu Njaga Sekk bi lañ bëgg a brouiller, fay coow li, moo tax ñuy def yii.
Ah, diversion ko jàppee.
Moom la kay, moo tax ñuy def yii. Waaye Abbas tamit bi muy xas Bassirou Diomaye Faye barki démb soriwul de, bi mu naan ko askan bi fal la nga jël ak xaalis yeeg di joxe nit ñi dem Mbuur, mooy lii mu def nii mayuñu ko de ci seet yeeg yi yëpp.